Seydina Mandione Laye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Babacar.
Ñu ngi lay dalal jàmm, di la gërëm, di nuyu Georges Déthié Diop. Li tax ñu wooluwaat la fii mooy xew-xew bi nga xam ne tey lay door jàpp ëllëg, 2 fanuk màggaluk wooteeg Seydina Limamou Laye. Ren mooy 142 yoon ñu koy màggal. Doom nga ci Seydina Ablaye Thiaw Laye, mooy xalif bi fi dëddoo ci jamono yële, te nga xam ni kon mooy sa waajur wu góor. Ñu ngi lay gërëm. Bala ñoo gën a xuus ci yeneen thèmes yoo xam ni soxal na jamono, dañuy njëkkee appel bi ren ak thème bi nga xam ni moo nekk li gën a fës, mooy nees fexe ba jaaree ci yar ci këru diine yeeg ci kër yi ci boppam, ci njaboot yi, yar gone yi ba du ñu dugg ci taxawaay bu jéggi dayoo ci wàllu diine niñ ko gisee ci àdduna. Ci sa gis-gis, loola ndax dana yombam déet ak fii jamono toll?
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala ashrafil mursalina sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Babacar, ñu ngi am amati mbégte, ndax defe naa ni at mu jot bu xew-xew bi taxawee, vous me faites cet honneur là, invité ma ci seen rajo bi pour ñu waxtaanee li nga xam te ni que ni mooy xew-xew boobu, xew-xew bu am solo boo xam te ni que ni damay wax ni que ni bi ko boroom di woote fii ci sawu jant, di wax: "Ajibu daayala ya masaral jinni wal insi, inni rasulullah ilaykum." Loolu yàgg na lool. Kon nag lu yàgg rek, olof yi nee nañu ko ni dëgg la. Kon nag woote boobu war nañu xam ni que ni lépp lu ci boroom doon da yaakaaroon, defe naa ne tey gis nañ ko, ndax tey la yëf yi gën a yaatu, mbooloo mi tey la gën a bari. Donc loolu moom ci lay nuyoo, di nuyu nag ñi ñuy fi fekk ñëpp, di nuyu sa équipe yëpp, di nuyu aussi ñi nga xam te ni que ni ñooy kilifa kër gi, di ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam te ni que ni mooy dooleel, yal na leen gën a dooleel. Yàlla miy jàppale, yal na leen gën a jàppale. Yàlla mi nga xam te ni que ni mooy yëkkati it mbir, yàlla na leen yëkkati bu ngeen àgg ci kaw. Di leen remercier nag, principal particulièrement yow Babacar ak mon ami Georges, nga xam te ni que Yàlla dafay def at mu jot ñu daje ak yéen fii. Donc yéen it ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Maintenant, thème mu ren bi gis ngeen ko, moom la ñu sax jàppoon at mali passé. Malheureusement mu am événement yu fi xew, muy Covid bi nga xam te ni que ni moo fi jaaroon. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla jël ko fi ak jàmm ba ñu delluwaat ñun ñëpp ci suñu ay sago. Moo tax ren ñu delloosiwaat ko. Delloosiwaat bi nag dafa am solo parce que thème bi dafa am solo, ndax yar dafa am solo. Damay sax jëlale l'extrémisme, mais éducation, lu moo éducation rek, yar rek dafa am solo. Yar nag, defe naa ni nun Laayeen, Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam bi mu wootee, gis nañu ni njabootam yëpp soo leen xoolee am nañu melokaan, am nañu taxawaay boo xam te ni que ni soo leen gisee di nga xam te ni que ni ñu yar lañu. Ndax su ma jëlee le modèle habitat ci lu mel ni Cambérène, soo demee tey Cambérène di nga gis ni que ni ëtt boo dem di nga fa gis lu mat boroom kër yu bari ci benn ëtt. Loolu bi ko Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam di teg ak Seydina Isa, dañu bëggoon yar njaboot gi, xam ci lu ñuy def, xam ci lu ñuy dugg, xam ci lu ñuy génn, ndax loolu dafa am lu am solo ci doomu aadama. Et ñuy su ngeen gisee aussi ñu doon ñuy xarafal liir su juddoo, loolu lépp dañu bëgg buy màgg di xam ni que ne am na ay responsabilité. Suñuy may yet xale bu jigéen, suñ ko tuddee di ko may boroom kër, moom it dañu koy responsable ba mu xam ni que ni ëllëg am na war na am fu mu taxaw def li mu war a def ba du dugg ci li mu war a dugg. Donc yooyu nag, yooyu yëpp bu ñu ko jàppee mooy njàng dafa am solo. Njàng ak njàngale ci bi nga xamante ni ci nga nekk tout tànk, bu rafetee sa dund dana rafet, mais bu rafetul it lu bare bare dana tax. Moo tax suñu gisee li xewoon jamono yi ci dëkk ci réew mi, gis ni xale yi jàngatuñu woon, xawoon nañu am tiitaange, mais gis nañu ko ni fan yi Yàlla def nañu sutura. Dégg naa waxtaan nañu ko ni ba juboo, certainement xale yi dinañu delluwaat ci. Mais jàppale ni daal.
Njàngale jikko dafa am solo. Xale boo ko jag tegalee jikko yu baax, mu jaar ci egsi mu war a egsi, am naa yaakaar ni que ne du neex a fëkk. Waaye nag su fekkee ni que ni da nga ko bàyyi ci mbedd mi, mu am yeneen jikko, neex naa fëkk. Bu ma déggee sànq ce matin ñuy wax ni que ni ci Ukraine naan dañu doon recruter.
Justement, fa laa bëggoon ñëw. Yar bi ci gone yi, waaye ña nga xamante ne ñoom ñooy waxambaane yi nga xamante ne ñoom ñooy faral yenn saay, ndax am na li leen manqué, ñuy soobu ci yenn yi, nees def ba ñu bañ a dugg ci boobee extrémisme?
Waaw Georges, loolu dafa am solo. Moo tax bi ma jotee information bi ce matin, ma xaw a tiit tuuti, ndax dama xam ni que ni benn information rek bu ndaw, ñu war a recruter lu mat 30 ci lu matul benn temps. Loolu dafay tiitalaate parce que li koy def mooy xañ na xale yi amuñu lu ñu def, xañ na am xale yi amuñu lu ñu liggéey. Te loolu su amee ci am réew, dañuy yomb fëkk. Te gëm naa ne lii tey jii, je suis heureux d'ailleurs d'entendre le ministère des Affaires étrangères mu jël ci ay dogal. Loolu dafa am solo, ndax suñu bàyyi woon mu law, certainement dana yàq lu bari. Moo tax Yéeme na lool, ça inquiète.
Affaire bi yéeme na lool.
Loolu lépp nag dara du waral ko mooy seuil de pauvreté bi nga xam te ni xaj na moo am ci réew mi. Moo tax boroom réew mi war na bàyyi xel ci loolu, bàyyi xel ci gone yi nga xam te ni que ni, parce que dama koy wax barka demba, ma ni ni ma gisee promptitude bu ñu amoon bi Lions yi jëlee la Coupe d'Afrique, en 24 heures ils ont mobilisé beaucoup d'argent. Je me suis dit: mais pourquoi pas les enseignants war nañu mën a def lu mel noonu ñoom it? Léeg-léeg bu ñu amee revendication, nu def lu mel noonu, ñamal leen ñoom it, ñu daal di delluwaat ci classe yi pour que njàng mi mën a yéwén, ndax njàng dafa am solo. Moo tax loolu état war na ci bàyyi xel bu baax.
Buñ desee ci wàllu diine ak jikko ak yar, gis nañ coowal góor jigéen gi jib fan yi ci réew mi. Am ñu ni dañ ko war a criminaliser. Am na ay kuréelu diine yu tënku ci benn mbootaay bu ñuy wax Ànd Sàmm Jikko Yi. Nan nga gisee coow li? Est-ce que yaakaar nga ni ñi bëgg loola daa am lu ne ci ginnaaw? Ñi àndul ak ñoom, est-ce que ñoo nekk ci dëgg? Ak des war a criminaliser mbirum ñaari borom ñaari tur yi am déet ci Sénégal?
Waaw Babacar, man dama xaw a jaaxle tuuti ci mbir moomu, ndax dama xam ni que ni am na arsenal juridique ba nga xamante ni moom la ñu teg. Ñeneen ñi aussi bu ñu ñëwee dañu ne xaj na nañu yokk arsenal boobu pour yëf yi gën a baax. Je crois que warul am problème, ndax criminaliser te homosexualité dafay tax rek yëf yi gën a yéwén, nit ñi gën ko ragal, nit ñi gën ko moytu. Waaye am na arsenal ba nga xamante ni que ne tey am na. Donc il suffisait simplement de s'asseoir autour d'une table, ñu toog waxtaan, seet naka nañ ko lañ koy harmoniser. Suñuy criminaliser ñu xam, suñu dul criminaliser ñu teg la nga xamante ni que ni dana tax nga xamante nit ñi dinañu watt loolu, ndax it loolu day yàq ay jikko, ndax góor jigéen moom l'islam bëggu ko, diine bëggu ko, même civilisation sax, ñun suñu civilisation ak suñu culture bëggu ko. Kon nag ñooñu ñëpp tey ji dama defe ni kenn ku ci nekk moom ngay xeex. État am na arsenal am, moom lay xeex. Ñii it bëgg nañu ñu gën a corser arsenal boobu pour mu gën a yéwén. Je crois que suñu waxtaanee dina mën a jubóo.
Est-ce que ñeneen ñi demuñ bay wàcc yoonu xeex ga bu ñu demee ba ci soobu ci wàllum politique, ay sanctions, élection ak lu ni mel?
Non, loolu moom politique, damay wax ni que ni tout est politique. Même li ngay wax ak ni ngay def ak yëpp, c'est politique, parce que di nga xool ni nga ko defee ak ni nga koy defee ak ni nga bëgg mu nekk ni. Donc loolu ala kulli haalin mënuñu ko dissocier, ndax kenn ku ci nekk am nga looy yëg, am nga fu sa xel nekk wala sa xol nekk. Waaye li bon rek mooy def ko arme boo xam te ni que ni da nga koy xeexee. Moo tax ma ni politique baax na, waaye nag bu ñu ko di xeexee par rapport ak benn problème boo xam te ni que ni warul nekk foofu. Waaye nag bu ñu jàppee ni que ni loolu lépp li ñuy suñu quotidien yëpp, c'est de la politique.
Bu ñu delloo ci li nga tudd sànq, yaa ngi wax ndamu gaynde yi ci Coupe d'Afrique football bi. Bu ñu waxee Yoof, wax suuf, gis nañ ni pàkk yi leen Macky Sall daggal indi na coow ba indi xiiroo sax diggante Yoof, Ngor Ak ñoom seen ak Wakaam, noo gisee coowal suuf ci Sénégal? Dañuy sukkandiku rek ci coowal gaynde yi, coowal suuf gi nga xam ni yéen ñi nga xam ni yéen a cosaanoo Yoof dañ koy faral dégg lool ca foofa ak la ko wër.
Dëgg la, Babacar, lu ñuy naxarlu la, lu ñuy mettit la, ndax coow ak ay ak fitna baaxul. Waaye dafa am loo xam te ni que ni xel daf koy labat léeg-léeg. Damay wax ni que ni kenn dara xëyul xëy rek mel ni mu war a mel. Lébu yi bi ñuy nekk Yoof boobu, yoo boobu réew mi melul nii. Mag ñi wax nañu que ni seeni tool lañu woon foofu, lañ ko doon dañ fa doon béy. Kon suñu demee jamono jooju ba colon yi soxla woon suuf soosu, laaj leen ko, ñu jox leen ko, ñu def fi aéroport bi. Suñu demee tey jii ba aéroport boobu jóge fi, ay la yéwén, suñ ko mënul delloo seeni borom it, nu toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, seet nu mu gën a rafete, nu mu gën baaxe, ñu defe ko noonu. Xale nag, xam ngeen xale moom ak fugam, léeg-léeg su jógee coow dana bari, mais nag dafa am loo xam te ne aussi yu xel daf ko dul nangu, ndax xaj na ñi ñu koy jox am nañu ko, bëgg nañ leen ko jox, waaye am nañu assez de moyens pour am sax leneen. Gëm naa ni it bëgguñu ci coow. Moo tax dama bëgg njiitu réew mi mu woo njaboot gi, ñu waxtaan, mu seet nu mu gën a rafete, ñu defe ko noonu, ndax lii may gis su continuer mën na jur fitna, te fitna baaxul ci réew. Te it lenn li koy indi léeg-léeg it mooy li may wax ni batale. Dégg naa ko barka démb, monsieur le président de la République bi mu ñëwee Cambérène di seet si démb xalifa bi, muy wax ni que ni bu ñu amee problème war nañu dem ci préfet wala gouverneur wala ministre nanga. Des fois batale mooy poser problème, parce que ki nga wax mu waxtaan ak ñoom, xaj na wax jamay wax ak ñoom wala la mu lay wax yow bokkul ak la ca am. Parce que dégg nañu fi un ministre de la République toog ci digg ay mbokkam ni leen suuf si amu leen ci dara, mais loolu c'est frustrant. Kon loolu dañ koy éviter. Moo tax dafa question yoo xam te ni c'est des questions très sensibles. Su amee na njiitu réew mi woo kilifa yu mu war a woo, mu toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ñu seet nu mu gën a rafetee, ñu defe ko noonu. Kon su dul loolu dana andi juyoo boo xam te ni que ne nun bëgguñu ko, ndax it nun dafa damay wax ne que ni ku tuddal Laayeen tudda Lébu, ndax loolu la Yàlla dogal, parce que ci ñoom la feeñ. Kon nag lu leen laal dañuy laal, lu leen metti daf ñuy metti. Kon moo tax nu ngi koy ñaan na woo njaboot gi, woo Lébu yi mu war a woo, ñu toog waxtaan, ñu seet aéroport bi nu mu gën a rafete, nu mu gën baaxee, ñu defe ko noonu.
Cela amène à poser la question de savoir yan ñooy rapport yi diggante communauté Layène ak nguur gi. Est-ce que du ñuy bàyyi rek ba yenn saa mbir ma kët ne kët, ñoom ñu ñëw jege ci communauté Layène bi?
Georges, j'ai toujours dit et je le répète encore, nous sommes incompris. Nous avons toujours des rapports heurtés avec l'État. Parce que l'État n'a pas d'interlocuteur au niveau de la communauté layène. Si aujourd'hui l'État amoon na ay interlocuteurs ya nga xamante ni que ni su soxlaa communauté bi dana mën a àgg fa mu war a àgg ak na mu war a àggee, communauté bi bu ñu soxlaa nguur gi dina àgg ak na mu war a àggee.
État bi mu ngi jokkoo ak xalif bi, non?
Waaw, xam nga xalif bi barke dem rek lay doog a toog. Xam nga kooku mën nañ ko ni mën nañ ko may mu toog ba defar defas ni ko si ba pare. Mais damay wax ni que ni xam nga président de la République mun la dem di seeti xalif bi bés bu ne wala mu koy téléphoné bés bu ne, mais am na ay ndaw, am na ay relais ya nga xamante ni que ni ñu ngi ci biir. Xam nga benn bés damay waxtaan, ma ni xam nga dañu daan wax ni que ni tel ministre fii la bokk, tel fële la bokk. Ma ni nous n'avons pas cette prétention que ni war nañu am forcément un ministre layène, mais si ministre il y aura ci layène, mais nañu ñu laaj, ñu wax leen suñu choix, parce que il suffirait pas simplement nga wut jël Babacar Fall.
Mais normalement Ablaye Diouf Sarr mooy ministre Layène ci gouvernement bi. Xanaa àndu leen ci tànnin woowu?
Suñu ci àndoon kon mu gagné Yoff. Mais il a été laminé à Yoff.
Ah bon?
Je peux vous faire une confidence.
Mais c'est bizarre parce que yow Ablaye Diouf Sarr sa goro la.
Mais
Day denc sa rakk boo bokkal benn deret.
Je vais te faire une confidence.
Ah.
Abdoulaye Diouf Sarr sama goro la, mais Abdoulaye Diouf Sarr xamul fu mu dëkk ci Yoff. Loolu defe naa doy na misaal. Kon damay wax ne que ni si choix il y a, su dee tànn dafay am dans une communauté wala lu mel noonu, nous n'avons pas nag cette prétention, parce que réew mi benn la.
Kenn ku ci nekk lañ la jox, war nga ci liggéey pour ñëpp. Mais su dee dañ ko dem tuddee noonu, moo tax toujours may wax ni que ni nanu laaj, nu seet ki nga xam te ni que ni tey jii suñ ko waxee dina àgg, moom it suñ ko waxee dina egsi. Loolu mu am solo. Mais malheureusement ñi fi nekkoon, dara du àgg, dara du ñëw. Mais forcément il faut qu'il y ait des rapports heurtés. Nous sommes incompris. Ils nous taxent toujours de rebelles. Les Layènes sont compliqués.
Mais la faute à qui? La faute à l'État wala la faute à yéen ñi gouvernement bi xamut kan la war a jokkool directement? Est-ce que y a des personnes désignées pour cela?
Mais bien sûr. Moo tax ma ne sunu laajee nu wax ko. Bu ñu laajoon tey ji ni que ni bëgg naa Babacar Fall pour mu nekk sama relais ci yéen, mais on aurait dit oui ou non.
Mais li ngay junj ni dafa yàgg, ndax ma fàttali ko ba ñuy nekk gone, Mame Rane mi nga xam ne nekkoon na xalif laata Serigne Ablaye Thiaw, Mame Rane daa ministre daana ñëw toog, muy wax ba bët yi taa, muy wax ni fonk fonk leen ñu. Lan moo tax boobu léegi problème bi réglé wul?
Mais loolu mooy bu tax ma ne la nous sommes incompris. Et si aujourd'hui ci sphère, ci station yi nga xam te ni que ni ci la les décisions di jógee, su fekkoon ni que ni ñi fa waroon a nekk ñu nga fa, certainement communication bi dina fluide. Mais malheureusement ñu mel ni ñi ma tudd sànq, bu fekkee ni que ni ñoom bu ñu demee la ñu war a indi du ñu ko indi, wala ñun lañ ko war a jox bu ñu ko joxee du ko yóbbu, forcément il faut qu'il y ait des incompréhensions. Loolu nag mooy indi ay frustration.
Léegi gouvernement bu bees bi, ginnaaw waxtu bi jeex na, gouvernement bu bees bi, bu ngeen sañoon kon Macky Sall du tànnaat Ablaye Diouf Sarr?
Non, xalaatu man xalaatuma loolu. Honnêtement xalaatuma loolu. Su ko tànnee, ci ban base la koy tànnee? Bu dee sur le plan politique ak résultat yi xew, defe naa ni loolu xel xalaat xel nangootu ko. Su dee sur le plan religieux aussi, gis ngeen sanction bi mu am au niveau de la communauté. Kon je crois que.
Ndax ki ko wuutu itam ci seen njaboot la, seen deret la.
Xale bu baax, xale bu yiw, xale bu jàmbaare, xale liggéeykat. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko ndam.
Jërëjëf.
Ba mu te teer ba fu mu bëgg a teer, incha Allah.
Jërëjëf.